Heures du matin di waxtaan. Loolu moom waxoon naa leen ko, ñoom ñii toog di ma déglu nii, waxoon naa leen li nga wax nii. Waaw, nit nag teel naa leen ko wax, da ngeen jël réew mi rek ma wax ak ñii, parce que damaa xam ne yéen ñaar ay doomu nday ngeen. Jomaay it yàgg ma wax ci yow, yow Sonko, nee naa man Jomaay moo tax ma xam la. Sama nopp bi, premier jour bu mu dégg Ousmane Sonko, Jomaay moo ko def sama nopp bi, moo ne ma Ousmane Sonko, ma ne ko kuy kooku, mu expliquer ma. Donc tey àdduna buy dox, mun naa ne sama nopp bi, première fois bu ma dégg le nom de Ousmane Sonko, Diomaye Faye moo ko def sama nopp bi. Te it yàgg nañ waxtaan man ak yow, président Diomaye, nga xamal ma fu la Sonko, fu Sonko toll ci yow. Donc loolu du tey. Nga nekk koo xam ni tamit aussi nit bu ma naw nga. Wax nga ko sax ci interview, te loolu waxoon naa ko tamit. Xam nga man moom nee naa la Diomaye, yow, Sonko mii ak man, ñun ñett ñëpp dañoo bokk jikko, du ñu nëbbatu, dëgg la ñuy wax, suñu yoon dara foqul suñu bët, ragaluñ doomu aadama, Yàlla rek lañ jiital. Loolu moo nekk ci yow Sonko, moo nekk ci Diomaye, moo nekk ci man. Moo tax on sera toujours des éternels incompris, parce que lu nit yi di ragal, ñun ragaluñ leen. Mooy nit yi dañuy ragal nit yi, te ñun ragaluñ nit yi, ñun Yàlla lañu ragal, te dara foqul suñu bët. Am ak ñàkk lañu yemale, dund ak dee lañu yemale. Loolu moo tax lu ci bari man dama koy xam te dama koy wax sénégalais yi, duñ ma weddi te kenn mënu ko effacer. Ba ngeen jëlee réew mi rek laa ne ñaar ñi de ay doomu ndey lañ, te loolu Diomaye ma ko waxoon, ñaar ñi de ay xarit lañ. Waaye nag ne ñaar ñuy ànd dañuy juboo ci lépp, ànd ci lépp, d'accord ci lépp, ne leen loolu amut. Ñu ne waa, ma ne waa loolu amut. Papa ak yaay sax dañuy werante, des fois duñ bokk idée, duñ bokk vision, mais taxul ñu dóorante, taxul ñu xuloo. Mais dinañ werante, duñ bokk dara, dara am duñ ci bokk gis-gis. Jëkkër ak jabar pareil, doom ak papa pareil, yaay ak doom pareil. Yàlla sax ak ay yonentam am nañu wax def leen lii, ñooñu bëgg a def laa, mu am lu mu leen takkal, te pourtant moo leen yónni. Donc loolu ne ñaar ñi nga xam ne ñoom dañuy jubóo suba ak ngoon, du ñu werante, dañuy d'accord ci lépp, loolu amul. Loolu da ngeen jël nguur gi rek ma xamal ñii ne loolu amul. Mais cela ne veut pas dire que am benn divergence d'idée ne veut absolument dire que da ngeen a xuloo wala da ngeen di xeex wala ay noon ngeen, parce que divergence d'idée, même prophète bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi mu doon àndal dañ doon am ay divergence d'idée. Lu leen ko doon, lu ñu doon séparé woo moom mooy dañ ko doon laaj ñoom Seydina Omar ak yooyu, ñoom Ousmane Nooré ne dañ ko doon laaj naan ko ba xam yii sa wax la wala waxu Yàlla la. Bu leen ne sama wax la, ñu ne ko loolu dañ koy waxtaanee, parce que sa wax la, sa xel la génnee, malgré que il était le prophète, ñoom ñu doon ay disciples am wala ay compagnons am, mais dañoo amoon langage de vérité entre ñoom ak le prophète sallallahu alayhi wa sallam, ñiy waxante dëgg. Bu fekkee nag daf ne kàddu gi Yàlla, kàddu Yàlla la, ñu ne kàddu borom bi kenn du ci werante, kenn du ko kiyee, kenn du ci am loo ci laam-laamee, dañ koy appliquer. Donc te loolu lu tax ma xam ko ci yéen mooy Jomaay moo ma ko doon laaye biiral. Jomaay moo ma ko doon laaye biiral, parce que daf doon nekk koo xam ni chaque 6 heures, chaque 18 heures dañ doon waxtaan. Saa yu wàccoon rek dañ doon waxtaan. Man maa ne woon wéttalikaayam boobu, ab benn soxna la amoon. Man maa ne woon wéttalikaayam. Bu toogee ci kër ga ak doomam yi, daf may woo. Wax na ko sax, nee na bu ma laa génnee album bi, doon naa ko woo après ne ko waaye album lu tax doo ko ñuy waxtaan ci débat ci albumam bi, ma naan ko doo ma ko def ci clé. Après mu yónnee ma ko ci clé CD la ma ko jaay, mu yónnee ma kon. Donc kooku wan na ni man ak moom sekkoon nañ wax ju bare bare bare, sekkoon nañ wax quoi, te boobu doonul dara. Donc kooku Diomaye daf mu mus a laaye biiral boppam, musuma nëbbu boppam. Xam naa jikkoom, xam naa ni bañkat la, xam naa nit ku noppi la, xam naa ni nit ku dal la, xam naa mondam quoi, parce que nëbbu moom mondam, daf ma ko wax, ma xam ko, ma xam mondam.
Te musuñu waxtaan lu yàgg te du ma wax ci Sonko. Diomaye moo ma xamal Sonko. Man Sonko xamuma ko ci média bi. Ba ma koy xam boobu génn gut. Diomaye moo ma ko xamal. Te lan moo tax mu xamal ma ko? Man ak moom dañoo amoon ay divergence d'idées ci affaire politique. Parce que bu mu ñëwee di ma wax waxu Sonko, dama ne ko waaye bu la inditi ngeen fi keneen quoi. Surtout doy na, doy na, doy na. Mu ne ma non, Mollah, bul wax loolu, déglu rek. Ma ne ko non, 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 ngir Yàlla. Am nañ fi Macky Sall, am fi Ablaye Wade, am fi ñoom LDMPT, AJPAD, vraiment politique yi ñoom ñëpp a nuroo. Mu ne ma non, bii nag nuroowul. Voilà, bii moom bés boo gisee di nga kontaan parce que da ngeen am, yéen a bokk vision, yéen a am loolu. Bu ma ko Diomaye di wax boobu, Sonko sax siwagut, kenn xamu ko sincèrement. Te bu mu génnee dara bettu ma ci vraiment. Man ak waa ji ñoo bokk boobu ba léegi, ñoo bokk xeex, ñoo bokk même vision, et cetera, et cetera. Ba bu may commencé di gis Sonko di ñëw ci suñu conférence yi, Sonko di ñëw ci suñu manifestation yi, di watu, di def genre ndel quoi, di ànd ak benn garde corps. Après dem ba ci biir mu commencé am ñaari garde corps yu doon sol kaki militaire yi. Donc ñaar ñi man xam naa leen. Lu tax ma xam leen nag seen relation, loolu Diomaye moo ma ko xamal, moo ma xamal fi ko Sonko toll. Donc Yàlla def ni li ma Diomaye waxoon tamit réeru, parce que dafa ma waxoon ni yow ak waa ji yéen a bokk benn vision, yéen a bokk benn idéologie, te bés boo ko gisee di nga kontaan, di nga xam ni waa ji sa prototype la, maanaam boo seetoo moom, moom ngay gis. Te loolu tey jii ñu ngi ci 2024. Li ma leen di wax nii, c'était 2015 jàpp 2016, bu ñu paree seen parti politique bi ba war ko dem lancer ji. Parce que ñoom 2014 lañ créé, 2015 laa gisanteeg moom, diggante 2015 2016 laa gisanteeg moom. Donc bu defee un an ca la yem. Donc bokk naa ñi nga xam ni ñoom lañ njëkk a xamal Pastef. Nee naa leen tey la neex, dem leen laaj président Diomaye kan lañ njëkk a proposé pour mu defal Sonko sound. Man waaw, Sonko c'est l'homme qu'il nous faut. Sound bi sax faat bindoon naa ci sax ba présenté woon ko Diomaye. Diomaye moom mu proposé woon boobu. Boobu benn doomu aadama doxul ci kaw suuf xalaat bindal sound Pastef. Ku bindal sound Pastef, man nga war a delloo njukkal jooju. Ba bu may indi Sonko ku ko songu sànku, kenn wooyalu ko. Donc tey bu nit wooyalee Sonko wala ñu wooyal Pastef, redevabilité bi man la. Man lañ ko proposé woon, maa ci njëkk a def ay kii: Sonko c'est l'homme qu'il nous faut, Sonko pertinent, éloquent, élégant, Sonko c'est l'homme qu'il nous faut. Xaw ma lan sound boobu ma joxoon ko Diomaye. Diomaye na ma bii il faut nga enregistrer ko pour ñu def ko campagne 2017 ci élection législative yi bu Sonko di am plus fort reste. Kon tey nag la waalo neex. Lii lañ doon ñaan, ñëpp ñëw, ñëpp intégré, ñëpp. Mais nag dafa am ñoo xam ne ay cerveau lañ ci combat bi, am ci jaar-jaar yu yàgg, ay jaar-jaar yu déterminant. Nu nit bon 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 bon, boo demee laaj Diomaye dina la waaw, lu wër te wóor. Boo laajee Sonko mu ne la, mu wax la lu wër te wóor ne man maay première personne bu ma Diomaye ne ma bindal sound ci Pastef, ma bind sound ci Pastef ak Sonko. Sonko c'est l'homme qu'il nous faut. Ay o laa doon def ay rime o Sonko qu'il nous faut, xaw ma lan, après éloquent, élégant, il est temps suñu camp, xaw ma choisir ay un leader respecté, xaw ma lan ak lan, fàtte naa sax sound boobu ma joxoon ko Diomaye. Mais nag tey gis nga tey ñëppay woy, ñëppay woy. Waaye tey bu ñun ñoo xaali yoon boobu. Après indi Sonko ku ko songu sànku, Sonko aka sax paral, Sonko ku ko songu sànku, Sonko aka neex a faral. Boobu nit woyul Sonko. Il faut des fois nag bu ñuy dox ñu delloo leen nag ca njëlbeen. Tey la neex nag ñëpp doon Pastef, patriote nangam, mais lii dafa am ñu ko xeex teg ko fii, indi ko fii. Ñun dañu bokk ci wagon yu njëkk yu xëcc Pastef ba indi ko fii, bëgguloo ko nit yi nag. Am fu metti ñu fay taqal Sonko, ñu ñëw raxas ko ba mu set teg. Nekk fu lëndëm, ñu ñëw leeral làmp yëpp. Loolu Yàlla fekke ngeen ko, Yàlla seere na ko. Liggéey buñ ci def ba am lu ñu def ci xolu sénégalais bañ bëgg Sonko, 90% bu ñuy wax ne ñu bëgg Sonko, bokk naa ci ñu ko liggéey. Sonko fu mu wër ay nit wër ko, Bokk naa ci ñu indi plus de 80% ci doomu aadama yu ko wër, bokk naa ñu leen convaincre à travers mes lives, à travers sama pertinence, à travers samay constance. Boo laajee paa yu bëri, ils te diront: Mollah, yow laa doon déglu ba bëgg waa ji. Boo laajee ñu bëri na la man damaa amoon xel ñaar ci waa ji, mais yow ba ma la déglu tax sama xel leer naññ ci waa ji, kii mooy waa ji. Loolu nag lu ñu liggéey la te xaaruñu ci dara, mooy don de soi pour la patrie. Waaye Sonko ak Diomaye, bu amee yenn affaires yi di am, ñi waxante dëgg rek, ñi def ci nag liggéey bu mucc ayib, daj ci lu ne. Moo tax quand je vois des fois des gens di mais Mollah, xeex bi ñun ñoo fi newoon, ñun ñoo sànni. Ñun bu ñuy sànni, yéen bébé ngeen. Bu ñuy sànni ñi ñuy tiire bal, ay bébé ngeen. Bu ñuy sànni ñi ñuy jam bal, Ablaye Wade moo ñu jam bal ñun. Yéen Macky Sall leen jam bal, ñun Ablaye Wade moo ñu jam bal. Ñuy sànni xeer ba, Ablaye Wade moo ñu jam bal ñun. Ca ñi njëkk ñi jam bal, du tey la nii di commencé dee de. Mamadou Diop, Ablaye Wade ko rey. Booy Sangalkam, Ablaye Wade ko rey. 12 personnes. Donc ñun ci révolution Ablaye Wade lañ ñu jamee bal, waxuma laa tey. Donc lépp lu nit di def tey jii, à part dee, ñun def nañ ko, dund nañ ko, gis nañ ñu ànd nañu ak ay nit ñu tiire leen ñu dee, ñu xam ko depuis Ablaye Wade 2012. Ànd nañu ak ay nit ñu jam leen bal, comme man niñ ma jamee bal, mu am double fracture, mu jaar fii double fracture, ay weñ weñ lañ dugal sama loxo bi plus de 9 mois. Donc tey man affaire bi dafay mel ni benn film boo xam ne dama koy seetaan nii, mais lu ma seetaanoon la, dara jaaxaluma ci, dara jaaxaluma ci. Waaye li tax may wax sax mooy man Sonko nu ma koy comprendre ak nit yi nu ñu koy comprendre bokkul. Xëy na nag lu ma ko xam la, lu ma ko analyser xam ko, ak li nga xam ni Diomaye moom ma laaye biiral loolu ci moom. Waaye waxoon naa ko fii, mooy la Sonko di wax nii, du réeroog moom suba ngoon mi ngi pale. Loolu wax naa ko live, nee naa leen Sonko ak Diomaye duñ sax nalaw. Wallahi bu fekkoon man benn snitch la wala kuy enregistré, man du ma enregistré nit, loolu yàgg naa ko wax. Moo tax musu leen gis benn discussion ma teg ko ngeen gis man ak ay nit. Du ma def loolu, du ma snitch. Man kaane ñoo ma yar quoi. Snitch dañ koy rey, te dafa am bëri Sénégalais snitch yooyu waxataanal ñu lay record. Man am a gangster, mbedd moo ma yar, du ma snitch. Gangster yi dañuy rey snitch yi. Loolu moo tax du ma ko def. Nit mënu ma woo ma enregistré la. Kenn amul maqaama boobu, kenn amul maqaama boobu. Nit du def, du ma, man du ma enregistré waate quoi, di enregistré ni di teg waxtaan nii. Non, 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 pour ça plaire à qui? Loolu sama monde gangster permettre ma ko. Mais wallaay bu doon dëgg-dëgg nag snitch la, mun naa la tegal waxtaanu Sonko ak Diomaye palais. Maanaam ba ma dem ba xam ni ñoom ñaar ñi ngi toog foofu ay 4 heures du matin di waxtaan ba fajar, ba ñuy nodd ñuy jóg ñoom ñaar, Sonko di jiite Diomaye wala Diomaye naan Sonko jiital. Wallahi bu fekkoon ni ak ñeneen ñu fa nekk, bu fekkoon ne dama koy enregistré tey, dama leen tegal ñeneen, non moo laa kon ndekete ba ci biir palais ba am na nangam. Donc noonu laa xamee ni Sonko ak Diomaye ñooy ne all time. Sonko mooy jóge Petit Palais ñëw palais, bu ñëwee foofu dugg ci biir, moo ak Diomaye fa la ñuy nekk di rédiger ay mbir, di bind, di waxtaan, tout ba mu jeex tàkk. Man la ñaar ñi ay gaañ lañ, dañuy waxtaan, dañuy kaf, comme noonu la ñuy xuloowee ci ay idée. Ah, des fois dañuy jàppante ci ay idée, parce que loolu mooy nit quoi, nit fu jinne quoi. Waa non, lii mu ne non, gisee bu ko nii, non, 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 nangam nangam. Loolu dafa yàgg ci ñoom ay, mais ay gaañ lañ. Mais dañoo xam ni ñuy dépasser ay mbir ba xam ni aussi askan moo leen fal, te léegi àdduna lañ yor, léegi dañuy jiite réew. Mais nag ay ñaar ñu dëggu lañ, ay ñaar yu dul hypocrite, kenn ci ñoom du hypocrite. Diomaye, il est très véridique. Dëgg da ko toll foo xam ne ci Diomaye moo xam leen benn mbir, boo ko defoon dara mu war la ko wax. Est-ce que xam ngeen Diomaye du tëdd te waxu la ko? Ak ko dëggu, otoom lay dugg ñëw sa kër toog, salaamaaleykum, ana maaleykum salaam, ana tel, ñu ne mi ngi si kaw de day sangu, mu toog si suuf si salle bi di seetaan télé di xaar. Tant que waxu la ko du tëddi. Kooku mooy Diomaye pour ñu ko xamul, ndax dëgguwaayam, tant que waxu la ko du tëdd. Il est comme ça de nature. Lu ma la war a wax dala koy wax.
Du nit bu am problème, du nitu problème. Amul ku dàq dékku nag, amul ku dàq dékku Sonko. Gisuma ko Sénégal, ku dàq dékku Sonko, gisuma ko. Boo ñëwee di wax ak moom, même bu dee moom dafa am dëgg, da lay déglu. Ñaata ñoo fi ñëw ak seen mer, guux mer, ñëw damay gisante ak Sonko, gisante ak ñoom, ñëw toog, mer ba dem. Parce que Sonko da ngay toog mu lay kaañoo, ay ree, ay saboté, ay nink, xam nga ninki nanka, luy ninki nanka, ninki nanka c'est kaloo bunte dañ koy woy Daouda Sané ngay mu ka fekk da nga guux guux. Sonko xam ni psychologiquement yow da nga mer, da nga ñëwoon pour xawma lan defante wala pour wax ko dëgg ko tey Sonko. Boo ñëwee ay ninka nanka la lay wax, ay xam nga kuskondrong, xam nga kuskondrong, ngay ah kuskondrong, si kuskondrong moom laa gént, dama doon nelaw gént ko def. C'est quelqu'un bu mun a muñ, c'est quelqu'un bu mun a dalal nit. Moo tax xuloog moom dafa metti, parce que mooy nit yoo xam ni mun nga leen def lu ne, mais du ñu xuloog yow, du ñu xuloog yow. Il est de ce genre boobu la moom. Da lay déglu ngay wax. Am na kenn koo xam daf ko am lu mu ko bëggoon wax quoi. Woo ma ne ma maa ngi dem foofu. Waaw, mais vraiment bii moom war naa wax ak moom lu leer, nangam nangam. Ma ne ko ah waa garaaw dal. Mu dem fekk Sonko di nelaw, mu toog foofu, toog xaar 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 ba Sonko yeewu. Sonko sangu Petit Palais këram, sangu ba pare ñëw fekk ko ci salle bi toog, eh nangam, te pourtant dafa amoon lu mu denc bu roq ko de. Nee na mu ne ma noo bu mu paree bu ma woowee ne ma mais grand bi ay kuskondrong la ma doon wax quoi. Kuskon, ma ne ko kuskon, mu ne ma wax yow. Ma ne ko alors nu mujjee daf ko giifal. Dafa xool waa ji rek xam ni waa ji tey nu mu toog, nu mu ñëwee, arñu bu mu ñëwee te gaayinam la. Arñu bu mu ñëwee tey xëy na dafa am lu mu bëgg a génne xolam quoi. Nee na Sonko nekk fa naan ko kuskondrong ay nangam ak nangam di xaqataay di ree, nee na mu ree ba sonn na ko waa mais grand léegi nag bëgg naa ñu wax sérieusement quoi, nangam ak nangam. Sonko rek aja bismillah, mu wax lu mu wax, Sonko ñu de ko nag moom nangam mu génn ku giif. Mooy nit yi nga xam ni gaaw ñu mer tee mer comme ni ñu bëgg a décrire Sonko comme benn rancunier la, day fayantoo. Loolu c'est pas vrai. Sonko n'est pas comme ça. Sonko du rancunier, du fayantoo. Nit bu jub la nag, nit bu jub la, nit bu qui sait faire la part des choses, nit bu xam lu mu moom la ak lu nit yi moom. Te muy lu rare Sénégal. Démocratie bu ñuy woote dina metti nag pour sénégalais adapté ko, parce que xamuñu ko, xamuñu ko. Mais Sonko démocratie bi muy woote démocratie bu am solo la, mais dina méttee instauré Sénégal. Te loolu wax naa ko, te ñoom ñooy njëkk a subir conséquences yi, ñoom ñooy njëkk a subir conséquences yi. Parce que dëkk yi nga xam ne dañoo instauré démocratie, non, c'est pas en un clin d'œil lañ ko instauré, ah non, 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 non. Dëkk yu bëri dañu am guerre, subir nañ ay guerre, subir nañ ay changement, lu ne subir nañ ko avant ñoo tey teg démocratie. Ñun Sénégal dañu bëgg un tournant décisif vite rek démocratie. Léegi nag ponkal yi nga xam ne dañoo yaroo reewande, désordre, mal organisé, saleté, xamadi, buccërtiku, amuñu benn patriotisme, nga bëgg a ñëw ne leen démocratie, ñooñu ñooy mujjee nag. C'est le cheval que tu engraisses qui te tue. Ñooñu ñooy mujjee song, ñoo lay song si, ñooñu ñoo lay song si, parce que yaroo leen, dressé woo leen. Gis nga démocratie day ànd ay xale, nga leen di yar ci démocratie ba ñu màgg. Mais fekk ab kuy bu tàmm mbëkkee, kuy boo xam ne loo ko tegal mu yëy, ay koo xam ne lekk yàpp xàmmeewul ku ko yara buñ ko yara bu ñor be bu ñorul bi, kooku pour nga teg ko foofu da ngay reyanteeg moom. Parce que moom day gis ni bu lu muy laal, lu mu tàmm di kii, bu ko gisul rek day song. Loolu moo tax ngay gis ñu ci bëri bu depuis bu ñuy Sonko di teg démocratie bi, gars yi am problème adaptation, adapté démocratie bu Sonko di woote, parce que ñoom xamuñu loolu. Da ngay gis saaga Sonko, ñi amul démocratie ànd ak Sonko ne waaye tëj leen ko, tëj leen ko, rey leen ko, rajaxe leen ko. Non, c'est des Sénégalais, xamuñu démocratie. Donc ñooñu lu ñu gis mooy waa ji da ko saaga, nañ ko tëj, nañ damm caabi bi sànni ko ci kii bi, parce que xol bu ñuy waxee moom la ñu nàmp, moom la ñu xam. Muy un. Deux, kii wax tamit, kii wax bañ naan tëj leen ko muy saaga, kooku tamit moom ak ki naan tëj leen ko benn lañ. Démocratie yaru leen, màggewuñ ci liberté.
Donc ñoom ñaar ñëpp ñooy bokk même réaction. Kële day bëgg ñu tëj kii, kii tamit day wax, day saaga kële, wax lu ko neex, vider boppam. Ñoom ñaar ñëpp ay nuroo, ñoo bokk benn éducation, ñoo bokk benn éducation. Ak entre kii wax ne nañ ko tëj ak kii saaga, benn lañ. Donc dara du diggu, dara du diggu doomu, dara du diggu doomu. Donc démocratie bu gars yi di instauré du pour ñii, pour gone yi la. Ñooy màgg ak moom, di dem ak moom, di judduwaale ak moom ba toll fenn fi. Mais sinon ñi nga xam dañoo dem ba màgg dëgër këcc, pour nga rééduquer leen, ay sanctions kese nga mun a def, ay sanctions pénales, ay sanctions culinaires, ay sanctions, maanaam fay, ay fay, fay, def ay affaire loolu kese, maanaam rëkk ndigg, rëkk ndigg, dóor ay dóor, ay bàcc bàccal kese moo leen mën a yar. Maanaam nga éduquer leen, caw leen, xale yi nga màgg ak ñoom ci li nga bëgg. Déjà ils savent pas faire la part des choses entre un premier ministre ak benn président parti bu dem ci ay buy préparer ay élections. Déjà à la première lu mu njëkk a def rek wane na ni waa ji day kii, maanaam du premier ministre mooy dem ci campagne, jëlul oto état, jëlul essence état, jëlul ay moyens état, jëlul alalu état, mu bàyyi lépp ne ay sama parti kaay leen ngeen cotiser, jël ay oto loué dem en tant que président parti di wax, gars yi ne ko non, premier ministre ba la. Mooy wane ni ils savent même pas faire la part des choses entre un premier ministre ak benn koo xam ni premier ministre liggéey la, nga sol casquette bi, mu summi casquette premier ministre dem nekk président wu Pastef, dem ci élection yi, yóbbul daraay état, dem ak loxo neen ak partem, di wax gouvernement bi en tant que président wu parti. Ñu naan ko yow yaa ngi xas sa bopp, yaa ngi xas sa bopp di xanaa bokkoo ci gouvernement bi, xanaa bokkoo ci. Donc ils savent même pas faire la part des choses. C'est une population bu compliquée pour nga yee leen, parce que xamuñu bu ñu boxam ak bu ñu bojji, xamuñu day xam ne ràññeewuñ day bëy ak pasti, lépp la ñuy jaawale lépp, parce que noonu la ñu màggee tamit, xamuñu démocratie quoi, noonu la ñu màggee, ñu nampatal leen ko. Donc ils savent pas faire la part des choses, ils savent pas xam kan mooy wax ba xam Sonko bi nga xam ni tey mi ngi mel ni mi ngi man loolu sax wax dafa am personne, personnage, personnalité. Chaque jour moo wax ko, ñett yi moo am. Personne bi Mouhamadou Niass la. Mouhamadou Niass dans sa vie réelle, man du ma siggi xool nit. Dans ma vie réelle, sans musique, sans dara, sans politique, sans dara, sans live, du ma siggi di xool nit. Sang froid laa am. Gel yeeg góor yeeg ñëpp, waaye waa ji du siggi sax di la xool. Ñu ma xam yëpp, laaj leen Gaston, laaj leen Kilifa, laaj leen Thiat, laaj leen Fou Malade, laaj leen nit yu ma fréquenté, laaj leen sama papa, laaj leen sama yaay. Man du ma siggi di xool nii, nii rek laa def nii. Yambare dans la vie, yambare. Du ma saaga, du ma xas, du ma calme, maa ëpp jàmm, reetaan loo nit yi, xaqataay cinéma.